Yéenekaay yi, Lamine Samba la ñuy dalal, ni ñu koy defee nag bés bu jot ci waxtu wi moom la ñuy àndal. Lamine, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen fay ak Kiné, félicitations. Ma sœur bégué.
Jërëjëf, ñu ngi lay nuyu.
Merci beaucoup, grand.
Chérif.
Félicitations bi yëpp seen.
Non, c'est pas, non, yow la war a féliciter parce que quand même pari bi qualifié.
Waxoon nga ko démb de la.
Non, c'est que, c'est-à-dire, man waxee ma foofu sax, Cheikh, man daf ma yàgg fa. Même bi ñuy partagé matinal yi, muy def 6 heures, may def 7 heures, dama doon wax grand boo def fans club, bon, man maay jënd carte numéro 1.
Très bien.
Ma ne ko doo man yooyu affaire fans yooyu intéressé wu ma quoi. Mais li ko metti mooy lii quoi. Mooy le pari gagnant. Loolu moo la metti.
Chérif mii ngay waxal tamit metti na.
Te balaa mu doon gën a neex.
Ñu mu metti bëri na.
Moom dama koy dugal ci làmb ji, jox ko Aïda Ndiaye.
Très
Di nga yem.
Waaw, mën nga Mën nga dem ci
Li moo xarma yemee. Parce que moo xarma bi ma ko joxee Aïda Ndiaye ci la yem. Après histoire Aïda Ndiaye naa la ko expliquer. Cheikh Tidiane nag lay dugal ci làmb ji. Wala lee yaande mbaro. Bu mën sama.
Yaa tu as 5 minutes de
Man xoolal naa nekk 2 minutes, même bu ma deful revue sax, xoolal match bi tas na.
Walaay tas na. Sànq xam nga bala ngay dem ci yéenekaay bi rek, xam nga yaa ngi naan ko Cheikh Tidiane nag affaire bi, ma ne malheureux yi ci plateau bi du Cheikh kese de, am na ñoo xam ne aussi.
Ils sont malheureux.
Paris.
Mais xoolal aussi ci reportage Fatou Kiné bi. C'est important. Man ku ma xam xam ni am na ay changements yu nekk ci man te dara def ko lu dul sport.
Très bien.
Ñi ma xam dëgg, ñi ma dëkk Cambérène benn, xam nañ ni benn heure bi damay ànd ak samay doom dem entraîner ji.
Très bien.
Ñooy dëkk Guédiawaye xam nañ ni benn heure bi damay dem entraîner. Cheikh, man je ne suis pas comme toi.
Très bien.
Non, man maay guy gi. Non film, non femme, non cigarette.
Aca ñu dem ci yéenekaay.
Aca ñu dugg ah l'Observateur yéenekaay dafa dikk ak ñun ci fuite de cerveau. Lu tax mu ne fuite de cerveau mooy ñi nga xamante ni nii dañuy am seen xam-xam mais dañuy dem bitim réew, foofu la ñu koy jaaye ji. Li ko waral mooy xaalis ak wut carrière bu baax. Coronavirus ci biir réewum Sénégal ni muy lawee, L'Observateur yéene kaay ne am na ay borom xam-xam yoo xamante ni ñoom seen jëmi bopp nee nañu li ci kanam mooy gën a ñàng fuuf li ñu jot ci jamono ji. L'As Quotidien ne Sénégal dugg na ci zone rouge bi ndax ñi ko am, ñi leen ko wàll ak fi ñu ko jëlee, loolu doy na waar lool. Le Vox Populi dikk ak ñun ci bu jàppee ñi nga xamante ni ñoom ñooy màgget ñi, ni mu leen di defloo, ñii daf leen di nelawloo, ña ca des dañuy nekk ci ay jafe-jafe yu mat sëkk. Loolu la ñu Vox Populi xamal. Wàññi leen musique bi tuuti. Aly Ngouille Ndiaye ci biir Walfadjri Quotidien dikk ak ñun ci ni nga xamante ni nii noonu la nit ñi di defee naka sudul noonu, muy resto ak café yi, te jamono bii du jamono boobu. Vendredi bu doy waar, aar li ñu bokk dañuy génn ci mbedd mi suba incha allahu rabbi. Le Quotidien yéen kaay dikk ak ñun jox askan wi ay kaddu. Lan moo waral boobu ak léegi ñuy dégg coow la ca Casamance, Gambie ak Guinée Bissau? Ñu bari joxe nañ ci seen xalaat. La Tribune yéen kaay dikk ak ñun ci coowal suuf bi nga xamante ne nii mi ngi am ci biir réew mi, lëmbe ko lool. Li ko waral mooy xuloo bi ak xaay ak xeex bi ak ñu jël lu ñu bari waroon a am jox ko kenn nit dong. Enquête yéen kaay dikk ak ñun ci zircon bi ak ni nga xamante noonu lañ koy jëlee ca Thiès, muy drame écologique, noonu la ko Enquête yéen kaay dikkalee. Libération yéen kaay dikk ak ñun ci Sonatel mi nga xamante ne nii boobaak léegi ñi ngi forcé pour yokk seen i tarif, gaa ñi bañ, waa RTP dugg ci. Waaye boobaak léegi Libération nee na crise bi mi ngi gën a di dëgër. Les Échos yéen kaay dikk ak ñun ci lettre bi nga xamante ne ni Makhtar Cissé bind na ko, mu dugal lool waa centrale bi. Source a dëkk ak ñun ci rapport bi nga xam ne experts yi def nañu ko ci Covid 19 bi ak ñi nga xamante ne dañu ko am sax bañ ñu faj leen, ëllëg ak si biir fan la ñuy mujj. Le Témoin yéen kaay dikk ak ñun ci taxawal bi nga xamante ne moom lañ taxawal benn centre de greffe. Li ko waral, gaa ñi ne centre bi war naa am ndax priorité la, ña ca des ne jamono ji du jamono jooju. Jamono ji nag ku bëgg ak ku bañ, ku sa xol xasan na nga wokkatu. Record yéen kaay ne Gana Gueye ak Paris Saint-Germain dem nañu ci demi-finale yi, 90e minute daanaka la ñu égalisé. Stade yéen kaay tuddee ko Paris gagnant. Sunu làmb dikk ak ñun ci VIP Guédiawaye, ñoom ñëpp am combat: Balla Gaye numéro 2, Gouye Gui, Abdou Diouf ak Sa Thiès. Mu ne VIP yu Guédiawaye yi ñu ci bari ci ñoom ñi ngi ci en danger. Chérif, ma yokkal la ci ne combat yu bari yi ñu ne dafa taxaw, yu bari joxewuñ ci avance. Bu subaa ma leeralal.
Incha allah suba nga leeral, Lamine Samba.
Mais combat yu bari. Non, maa moom joxe.
Waaw.
Mais ñu bari joxe ñu avance.
Ak mbas mi tamit fi mu toll. Donc xamagul kañ la yëf yi di door tamit, c'est compliqué.
Cheikh Tidiane, xam nga lu gën a bon ci àdduna.
Mooy jéem loo man. Mën ngaa dëkkee di wax.
Est-ce que noonu la demee? Est-ce que noonu la demee?
Combat moom buy taxaw avance.
Mu ngi noonu.
Mais lu tax mbër yi nangu bokk seen i
Mais Chérif, est-ce que loolu du ñu bàyyi bu suba waxtu 7 heures suba waxtaan la incha
Suba Waxtaan naa leen nan laa war a mën a def ba jox Aïda Ndiaye Cheikh Tidiane.
Jërëjëf.
Bu yem comme ni moo xam ne ñeme.
Jërëjëf Lamine Samba, moom la ñu àndaloon ci li ci yéenekaay. 7h39 moo jot, waxtu dem RFM. Ma fàttali askan wi ne ñaareelu pàcc Info du matin di ngeen am li ci tali bi, jàngat bu Abdoulaye Cissé, waaye itam sunu gan sànq yéen a koy gis ci écran bi, Hyacinthe Badiane lay wuyoo, nekk secrétaire général national bu filière porcine fii ci Sénégal, mu lu jëm ci yaram mbaam xuux bi. Allo présidence itam naka noonu ci ñaareelu pàcc bi. Desandi leen ak programme yi Télévision Futurs Médias. Équipe bu Info du matin ci Télévision Futurs Médias dafay dellu siwaat aux alentours de 8 heures. Restez en compagnie des programmes de la Télévision Futurs Médias. Bonne journée à toutes et à tous.